Waaw, maa ngi leen di fay, yéen waa Sabakh TV, maa yéen waa Sabakh Info, di leen wax bismillah fii ci Touba Camara.
Waaw, jëwriñ Serigne Ndaw la ñuy wax. Donc tey ñu fekk leen fii ci Touba Camara bi, ci kër Sëñ Touba gi. Bu ñu la bëggoon a laaj cant gi ngeen di cant nii, ban année la commencé, loolu ñuy wax?
Waaw, cant gi ñuy cant ñu ngi commencé le 8 février 2017, ci lañ ko commencé. Cant gi nag ñu ko tàmbalee woon ci dañoo jékkee rek toog ne ñun daal dama war a liggéeyal Serigne Touba. Xool nañ xool fan lañ war a jaar pour liggéeyal Serigne Touba. Ñu xool ne li ci gën a gaaw mooy ñu sos ak cant goo xam ni dañu woo ay nit, def ay bernde, ñu sant lañu Serigne Touba. Ci loolu lañ ko sante woon, ci loolu lañ ko sosoon, muy dox di dox di dox di dox di dox ba ren tey. Waaw, ba ren jii.
Ñu gis ne ndaje yu mel nii sos ko yomb na, mais mu am finition mooy li jafe. Est-ce que bi ngeen ko sosee ak léegi mos ngeen a jël kenn ni du woo ko na ko dañu bëggoon nga ñëw, mu laaj leen xaalis bu ngeen amul ba tax ngeen fomm ko, waaw wala déet?
Déedéet, ndax loolu mosul am. Ndax li tax loolu mosul am mooy ñun buñ ko bi nga xamee ne dañ ko sos, lépp dañ ko dalee ci Serigne Touba, jëmale ko ci Serigne Touba. Loolu moo tax amul kenn koo xam ne mos nañ ko woo mu laaj ñu xaalis boo xam ne mënuñ ko koo jox, ba tax loolu cant gi ñàkk am. Ndax cant gi waxtaan wi ki koy def sun sëriñ la, sun jëwriñ la, muy al otage Alhaji Alioune Ndiago, mu dëkk ca Ndiago, moo ñuy defal waxtaan wi, mooy def conférence bi te duñu laaj dara.
Njàngo mosu leen ko jox dara aussi?
Dañ koy su cant gi jàllee, ñun dañ koy yeewi mu dem, dina am luñ joxlante ak moom.
Waaye moom laaju ko.
Moom laaju ko, mais loolu ñun ñoo xool ci suñ xol ak yitte jim am te nekk mag, ñu yëkkati loolu jox ko ko. Mais suñ ko ko joxee sax da koy jéem a gàntu, mais dañ koy forcer pour mu jël ko. Man ko defoon nag oto bi ngay indi essence lay def, te kon ñun duñ la seetaan. Am na loo xam ne boo ko nangoo it ñun duñ ko nangu, waaw.
D'accord, loolu yëpp bu amee nga gis ne Aliou Diabo yombalal na leen ko, à chaque fois mu ngi ñëw, du leen laaj dërëm, ngeen di dem di dem. Dama gis ne xopaax commencé woon nañu ko, am nañu ay gàllankoor, arrêté ko. Kër Katim Jama defoon nañ fi ba indi nañ fi ak sa sàmm, et cetera et cetera. Finalement ñooñu ñëpp ñu mujj def tàkku-tàkku mbokk arrêté. Yéen 2017 jusqu'à nos jours ba 2022 yéen a ngi si. Lan mooy seen secret? Et puis bëgg nañoo xam quoi Camara fan la, fan ngeen di jëlee xaalis bi ngeen yor ba 2017 jusqu'au 2022? Yeneen dëkk yi commencé yoon yëpp arrêté na, ngeen di continuer. Lan mooy seen secret?
Waaw, ñun suñu secret mooy ñun duñ jëli benn jàngkatu xasida di ko fay. Kuréel gi nekk ci dëkk bi mooy jàng-jàng yi, mooy fanaanoo guddi gi. Kon
Da nga bëgg a wax ne ñi jàngkat yi ñu jël moo leen daaneel?
Ñooñu jàngkat yi ñu jël moo leen daaneel, parce que boo jëlee jàngkat fay ko 500 000 wala 300 000, sa déwén sa bu fekkee amoo capacité jël jàngkat boobu du dem, parce que bu nekkee nit ñi dañ leen di oo pour ñu ñëw ngir jàngkat boobu moo tax ñuy ñëw. Soo demee ba mënatoo leen, mënatoo fay jàngkat boobu, boo leen woowee duñ ñëw. Ñun nag dañoo dal jël bis bi jox ko ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, nekk ay jàngkatu xasida, dañuy ko jàng. Nga xam ne dañ ko yëgal jàngkat yëpp ñu ñëw, mais guddi gi ñi nga xam ne ñoo ko moom, nga xam ne ñoo koy tëj ci dëkk bi lañ dëkk, ñoom duñu laaj dara. Loolu moo tax ñun ba tey ñu ngi dem. Te ñun suñu secret mooy dañoo sasoo di joxe xaalis di liggéey. Dañuy bay tool, dañuy bàcc, waaw.
Dama gis ne yéen a ngi bay tool, yéen a ngi wàcc. Est-ce que te loolu yomb na? Kuréel bu toll nii, daayira Ahlul Yaqiin, est-ce que du am ñu manquant ñoo xam ne benn jour da ngeen leen di alamaan ñu fipp jaaree fa bàyyi wa ilaa yéen ku manqué rek ñi fa ne dañ leen di yóbbaale?
Voilà, ñun alamaanuñ kenn, parce que dañu wax ne lu waay jëf sa bopp. Yàlla dañoo dimbale si, dañoo nekk kuréel boo xam ne kenn ku jotoon sa morom muy dox amul paas, da nga ko paasaaleel. Ndax xaw ma xam nga wolof yooyu wala déet. Mooy képp kenn koo xam ne jotoon nga sa morom ci yoon muy dox te amul paas, yow doo denc sa paas te da nga koy paasaale yóbbaaleel ko. Kon loolu moo tax ñun suñ kuréel bi ba tey mu ngi dox, ndax bu liggéey jotee ñu fi nekk dinañ liggéey, ñu fi nekkut laaluñ leen dara.
Léegi man dama bëggoon bokk ci daayira bi, nan laay def pour dugg ci?
Waaw, daayira bi de dugg ci yomb na.
Da ngeen di laaj xaalis, dégg naa xaalis bu bëri de.
Déedéet, laaj xaalis bu bëri.
Kon nan lay def?
Booy dugg ci daayira bi, 100 ngay joxe. Am na carte bu ñuy jaay, 100 dërëm ngay joxe. Waaye nag boo joxee 100 dërëm, at mu jot cant gi bu jotee, kenn ku nekk dafay joxe 4000, da nga koy joxe.
Maanaam 12 mois yi daal foofu 20 000 francs.
20 000 francs.
Loolu da ngay def bu an cant gi passé, da ngeen di laaj par 1000 francs wala da ngeen di bàyyi ba mois kii déwén rek ku nekk joxe 20 000 wala?
Non, bu cant gi jàllee duñ laaj 1000 francs, dañuy bàyyi ba déwén rek kenn ku nekk joxe.
Est-ce que laajul bu cant gi passé ngeen ne mois bu nekk ku nekk 250 nga xam ne, wala ku nekk 100 nga xam ne 12 mois yi après mu nekk. Ku nekk 1000 francs, 12 mois yi di 12 000 francs nga xam ne da ngeen ko natt du ngeen ko yëg, wala 20 000 rek?
Waaw, bu cant gi jàllee am na beneen liggéey bu ñuy def boo xam ne bokkul ak cant gi. Liggéey boobu ci daayira bi la jëm, nga xam ne ci sëñ Muntaxa Mbàkke la jëm. Mooy bu bis bi jàllee dañuy def sa guddi àjjuma ñu dajee, jigéen joxe 20, góor joxe 40, ñu ko dajale di ko dajale di ko dajale ba Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñëw Poroxaan. Su ko defee ñu boole koog leneen loo xam ne dañ koo bayoon, muy adday ju kaw a takku, ñu dem jébbal ko Sëriñ Muntaxa.
Léegi man su ma amul 20 000 francs yi par at nag, kon du ma bokk?
Ah, soo amul 20 000 francs yi par at de, ñun waxuñ na doo bokk. Yow nag yaay xool ndax gars yi dañ ne.
Man xool naa, mais gis naa ne 20 000 yi dafa diis, nan laay def pour bokk?
Ah, lii nag moom day nekk yéen boo xam ne comme li ma la waxoon rek moo ci nekk. Di nga bokk, mais bokk bi ngay bokk, bokk ak yóbbaale la rek.
Mais d'accord ngeen ma bokk, ngeen di ma yóbbaale par an.
Ah, boo d'accord ñu yóbbaale la kay, ndax gis nga ne ñun ñi lay yóbbaale am na fu ñu mën a jaar ba am paas yóbbaale la. Nga d'accord yow ñuy la yóbbaale, ñu yóbbaale la rek.
Ah d'accord, kon benn ngeen ma bind bokk naa, mais amoo 20 000 francs.
Waaw.
Ok, ñu continuer ci li nga xam ne mooy mbooloo mi. Ku wax mbooloo xam ne wax na ay difficultés yu muy àndal, ah, laaj na financement, laaj na encore ay médiation extra extra. Léegi kuréel bu toll nii nga jiite ko, ñu ne yow yaay jëwriñ ji, bis ñëw, est-ce que mos nañ la wax na la ne fexeel sa njaboot gi am na si ñaar ñoo xam ne am nañu mal attendu, nga dox si jàmm ba mu am? Mos na la arrivé ci mbootaay gi?
Non, Yàlla dogal na man kuréel bi nga xam ne maa ngi ko jiite, dama ko jiite ci jiite boo xam ne jiite bu tegee ci yoon la, boo xam ne tey képp koo xam ne wàcc nga yoon, dinañ la wan yoon te doo mer.
Kan moo lay wan yoon? Njiit bi wala yow dafa am ñooy délégué ñu dem?
Non, njiit bi moo lay wan yoon, parce que kuréel gi dafa am nu muy doxee.
Ci naka yar lay doon wala da nga ko naan da ngay génn boo jëmut ak diw wala?
Déedéet, duñ la wax da ngay génn, mais dañ lay oo ci pet nga ñëw toog, ñu yadd la, xamal la àdduna, xamal ne ñii nga nekkat, bu dee koo doon coowat la ngay coow mu néppi, ñu xamal ne kii kat ragalul la te ëppul la doole, mais nag daa am lu mu seet bañ a loolu, dañ lay yedd daal.
Mos na la arrivé?
Waaw, mos na ma arrivé, mos na ma arrivé, mos na ma arrivé.
Mun nañ ko xam wala?
Non, loolu moom dañ koy bàyyi, waaye arrivé bi sax garaawul parce que réeróo bu ndaw la woon, waaye nag réeróo bi
Mun nañ ko xam wala de tur bi kan?
Non, réeróo bi non, loolu moom dama bëgg ngeen jéggal ko rek, jarul may ko wax quoi.
Ok, d'accord. Gannaaw bu loolu passé, gis nañ ne mbooloo yombul, da nga koy jiite, yaa ngi wax nga ne am na ci Yàlla bu mu ci amaat. Bu loolu lépp passé, boo amoon loo ci retenir, loo xam ne yow dee rek moo la koy tax a bàyyi, loolu moom da nga koy sauvegarder, maanaam boo demee ba ëllëg sa doom nekk ci bopp bi nga retraité sax, loolu moom da ngay ñaan loolu mu sax fi ñu téye ko, loolu lan lay doon?
Li nga xam ne loolu lay ñaan mu sax fi ñu téye ko mooy te nga xam ne ci laa nekk, mooy mbooloo boo ko jiitee, li leen di boole tout le temps, liy boole mbooloo xaalis la. Boo jiitee mbooloo, bul laal xaalis, bokkal ak ñoom li nga am, bàyyee leen liñ am. Boo bokkee ak ñoom li nga am, bàyyee leen liñ am, yaakaar naa jàmm rek. Li nga bokk ak ñoom boo leen ko bàyyee.
Kon yow bokk ci ñu denc xaalis bi?
Déedéet, man bokk ma ci ñuy denc xaalis, bokk ma ci ñuy lekk laal xaalis, bokk ma ci ñuy séddale xéewal.
D'accord, léegi daal loolu moom nga ne boo sañoon ànd bi.
Waaw, man sama sañoon ëllëg sama njaboot ku ci màgg ba jiite mbooloo, noonu ngay taxawee. Mooy mbooloo mi liñ yoore dañ leen koy bàyyee, fas yéene bokk ak yow li nga yor ba noppi bàyyee leen sa jëmm ji nag.
D'accord, soo amoon lu ci regretté lan la?
Waaw, su ma amoon lenn loo xam ne maa ngi ko ciy regretté mooy yéex gi ma ko yéex a def, yéex gi ma yéex a taxaw ci liggéeyu Serigne Touba bi.
Mais am ngeen xaalis, parce que gis naa ne kër Sëñ Touba gi Su ma juumalee, poste Kër moo fi am kër Sëñ Touba. Gisuma ko ci 58 villages yi, benn dëkk bi laa ko ci xam à part poste Kër yëpp. Da ngeen am xaalis?
Waaw, am nañ xaalis, ndax su ma la nee am nañ xaalis mooy am nañ Pastef, te Pastef mooy xaalis.
Mosu leen leb banque?
Déedéet.
Miir bi xaalis.
Mosuñ leb, mosuñ leb ngir individuel bay leb banque.
Te dégg naa nag ngeen rey ren.
Waaw, nag lañ rey, waaw.
Xam ngeen jëlee xaalis?
Dañ koo liggéey, dañ koo liggéey rek, Pastef rek, liggéey joxe.
Lebu leen kenn? Dégg naa am na ñu ngeen di leb pour seen daayira bi mun a continuer kër Sëñ Touba gi. Non, waxuma rek, dis-moi.
Non.
Am na ñu ngeen di leb? Lebu leen kenn, c'est sûr?
Lebuñ kenn, ñun dañuy leble.
Mais xanaa loolu fausse information la kon. Parce que dégg naa da ngeen di leb xaalis pour defar affaire yi mu nice, après ngeen tourné di kii. Wax ma rek, bu mu nëbbu.
Non, bu ma la fii foofu, ñun mosuñ leb kenn benn dërëm, mosuñ leb ndugg sax.
Kan mooy seen trésorier?
Ci trésorier bi Omar Touré la tudd.
Non, mais man dégg naa Omar dafay dem ba am problème mu xaalis, da ngeen di obligé di leb. Non, mun na ko wax ma rek.
Omar
mos àddina ngay seetaan, bu amee problème ñu wax ko fii ci télévision bii de Sabakh Info. Donc ah voilà.
Non, ñun lebuñu xaalis, amuñu xaalis, mais lebuñu xaalis.
Autorité yi nga xam ne ñu ngi ci commune bi, 58 villages yi, nga am nouveau maire mu tudd Ibrahima Niang. Dégg nañ seen bande annonce ñaar yoo xam ne yéen a ngi tudd Ibrahima Niang. Da ngeen demoon seeti ko wala yéen amoon yéene rek dugal ko ci bande annonce bi?
Non, ñoo amoon yéene rek dugal ko ci bande annonce bi. Mais demuñ seeti ko de, wala boog bu nekkee am na ñu dem seeti ko, man yëguma ko.
Ah, demoon ngeen seeti ko. Est-ce que jot ngeen loxoom wala jotu leen ko?
Ah, loxoom mën na ñëw te yegg seegul ci sama loxo. Du ma ne jotuñu loxoom de. Waaye bu dee ñëw na si mu yegg, man gisaguma ko.
Non, est-ce que léegi yow ñëwul ngeen xeeb ko bañ ko tudd ci mbooloo mi wala?
Non, ñun lu ñu waaye defal ñu wax ko. Ndax ki ñu àndal xam ne ul dërëm ak junne.
D'accord, léegi dama gis ne depuis si suba ba léegi laax yaa ngi daw, ceeb yaa ngi daw, yàpp baa ngi daw. Loolu noonu soo ñu ko doon totaleel, lan lay, ñaata lay doon ci xaalis?
Ah, xaalis bi bëri na lool, bëri na, bëri na, bëri na. Loolu moom su ma la ko doon totaleel, wax dëgg Yàlla bëri na.
Dépensé ngeen 1 million?
Ah waaw, parce que de. Dafa manqué, bëriwul de.
Kon toos am ngeen xaalis.
Wax naa la ko, am nañ Pastef, mais dencuñu de.
Mais Pastef
su jeexee rek jeex na.
D'accord, dama gis sànq ci jigéen ñi, ma dem ak ñoom di def ak ñoom entretien. Maire yi wax ma ne na ñoom jotaay bi lu ñu rafetlu la, gis nañ ne yàgg na, xale yi ñu ngi am Pastef, am nañ jom, ñu ngi ci insister, ñu ngi ci insister, ñu ngi ci insister et tout. Donc bugguñu daal lii des gannaaw. Ñoom yaay yi bu ñuy wax loolu, yéen ndaw yi lan ngeen war a def?
Waaw, ñun ndaw yi de kanaa gën a taxawaat rek, gën a feddaliwaat suñu laxasaay, te xam ne lu baax moom boo koy def mu continuer mooy sa jokkat, mooy sa avancement. Te da yaakaar naa dañ ne loo lépp looy def te gisoo ci sa bopp, loola boo yeboo bàyyi ko. Waaye lépp looy def da nga xam ne yaa ngi ci gis sa bopp, yaa ngi ci gis avancement, loolu moom yaakaar naa looy gën a ngëb lay doon, gën koy gën a yokk Pastef bi. Te mën naa ne bis biñ commencé cant Serigne Touba gi fii ci Camara ak léegi, ak fii ci Touba Camara ak léegi, biñ commencé def cant gi fii ci Touba Camara ak léegi, yaakaar naa dëkk bi soppeeku na soppeeku boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dëkk Camara xam nga ko, képp koo xam ne yaa ngi fi doon ñëw xam nga ne mu ngi soppeeku.
D'accord, léegi soo amoon tey looy dénk ndaw yi nga xam ne yaa ngi leen jiite, lan lay doon?
Waaw, man su ma amoon li nga xam ne loolu lay dénk ndaw yi nga xam ne ñoom laa jiite mooy ñu dëggu, seen pas-pas ñu gën ko dëgëral, boole jaamu Yàlla ak liggéey ak gëm Serigne Touba te kennal ko nag, bañ ko booleeg leneen.
Ban événement moo mos a passé nga def bilan ngeen daanu?
Mosul am.
Maanaam ci lekk yi doyul wala naan bi doyul?
Mosul am.
Mosul am.
Mosul am.
Ok, ñu gis ne at yi yëpp passé, at bu ñëw dominé bi passé woon, bu ñëw ñu ne bii moo dàq bi passé woon. Ren ñu gis ne am ngeen deux spots yu jàll. Am na jàll na Walfadjri, jàll na Pakala FM, encore ngeen amaat site internet bu ñëwaat seet si leen. Loolu lan la, seen secret lan la?
Waaw, loolu day tegtale ne Serigne Touba amul tànki gannaaw. Tànki kanam rek la am.
Loolu rek lay tegtale.
Loolu rek lay tegtale, ñun loolu rek lañ ci gis. Gisuñ ci leneen, dañ gis ne Serigne Touba moom nee na boo ma defalee loo man ma fay la loo mënul, boo ma defalee loo mënul ma fay la loola jomb.
D'accord.
Sëñ bi ñoo fay lu ñu jomb.
Looy wax site internet bi nga xam ne moo def déplacement uniquement pour ñëw pour cantu Camara?
Site bi moom xam nga lu ma koy wax. Ma koy bàyyi ak Serigne Touba.
Sëriñ bi nee na ku ko lebal guddi mu fay la, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Kon site bi moom na xam ne sëriñ bi da koy fay guddi.
Kon baax na. Kàddu yu mujj yooyu tàggoo mooy?
Waaw, kàddu yu mujj yi may tàggoo mooy yow mi nga xam ne yaa ngi def interview, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Merci beaucoup.
Wax dëgg Yàlla, di rafetlu sa taxawaay si dëkk bi ak sa taxawaay si bis bi.
Merci.
Ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm, di la wax ne li ngay def ni lu am solo la, ndax site bi tey yoo ko indi si sa coobare. Mën naa wax ne ñun yëgu ci dara, dañoo jékki-jékki rek muy mbégte moo xam ne yaa ñu ko bettee. Kon nag ñu ngi lay ñaanal mbégte moomu nga bettee ñu, Yàlla na Serigne Touba bettee la lu kawe sa njort ci loolu noonu. Borom site bi ñu ngi koy ñaanal site bi Yàlla na dem ba nekk télé. Ñu ngi la koy ñaanal si dooley Serigne Touba ak guddi gi. Ñu ngi koy ñaanal site bi Yàlla na dem ba nekk télé. Ñu ngi ñaan it dëkk bii di Touba Camara, Yàlla na Yàlla naatal ko te barkeel ko. Lépp lu fi waay liggéey ak lépp lu fi waay jaamu Yàlla, Yàlla na Yàlla gërëm ko, Serigne Touba gërëm ko. Kër gi ñu tàmbali muy kër Serigne Touba, Yàlla na bokk ci kër yi gën a taxaw ci kër Serigne Touba yi. Am naa yaakaar ne loolu dana am, te yaakaar naa ne kër Serigne Touba moom kër dëkk bu këram nekk moo gën dëkk bu këram nekkul. Kon yaakaar naa ñu rafet njort rek, di sant di leen sant di leen gërëm, di sant ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi. Ñu nga ànd ak koo xam ne nii suñ jëwriñ la, suñ kilifa, suñ lépp la, ñu koy wax Serigne Mamou Touré, mu nekk fële ca Diourbel. Nga xam ne tey bis bi bu jotee day jël temps ak àllam yëpp def ci, ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo bokk nekk fii, ñoom ñëpp ñu leen di sant bu baax di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, di wax ne kontaan naan bu baax. Borom site bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di sëñ Madi Seck. Yow ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal gudd fan ak teraanga, Yàlla na Yàlla defal la ko ci barke borom Touba. Loolu daal laa amoon lu may wax, waaw.
kontaan Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Waaw, jërëjëf Lamine Diawara, jërëjëf Lamine Diawara.